Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi bëggee safoo ndamoo Galaay Taalibe Bamba ci info réew mi. Xàmmee ngeen facette bi ah teewlu sa làmb. Nee naa leen xàmmewul mbër bu ndaw ak bu mag, ndax làmb saamu fëgg jaay la. Ku nekk da ngay jukki ba bi nga tolloon rek nga jël ko dem. Buñ duggee parcelle tey nag, dinañ sawar jël champion bu mel ni Franc. Suñ nee Franc, xel dem ci parcelle, wala xel dem ci Moussa Dioum, wala xel dem ci solidarité gi mu def ak mbëru parcelles yi, Papa Sow, Modou Lo, Gora Sock. Ku ci am bés Garga 2, dangay gis Franc sa ginnaaw mu lay dooleel. Tey dinañu waxtaan ak moom. Galaay Taalibe Bamba du bàyyi dara, dinañ ko nuyu, dugg ci question yi, waxtaan ak moom. Franc, nuyu naa.
Oui Galaay, maa ngi lay ziar, di ziar mbokku internet yëpp, surtout waa réew mi. Xam nga, di leen nuyu, di leen bëggee tamit bu baax a baax. Xam nga, di leen ñaanal jàmm. Ñu ngi gis seen liggéey ci internet bi, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Waaw Franc, dañuy jubal directement. Li ñuy njëkk a ñëw ci yow mooy sa diggante ak mbëru parcelles yi. Relation bi ngeen am lan la?
Waaw, entre frère, loolu kese la ñuy dund, relation boobu mel ni koo gis jàpp yaag moom yéen a bokk ndey ak baay, comprendre nga. Ñoom tamit, man booy laa, seen rakk laa, ñoom ñuy samay mag, mais dafay mel ni ay morom lañu. Ñoom ñëpp ku ma ci cité rek damay juum, comprendre nga. Relation bu rafet. Waaw, nekkul ay làmb ba làmb man moo ma boole ak ñoom. Man dama di seen rakk, fu ñu ma gis, fu ñu ma yàgg gis sax ba nu ñuy àndee nii, dañ may ko booy defal nii, del góorgóorlu nii ak nii. Xam nga, ba boobu ba lu Yàlla di dogal ñuy bokk benn salle di entraîner. Xam nga, léeg-léeg kenn jéeg-jéegi jël ak téléphone am ne la kar, xam nga, woo la, conseil la, waxtaan ak yow. Léeg-léeg nga jékki-jékki dem kër kenn yendu fa. Ñoom daal lépp nice quoi, wax dëgg Yàlla.
Waaw Franc, buñ nee Franc, nit ñu bari ne xale la, mais bu ñu gisee jëmmam nit ñi duñ ko gëm. Da nga bokk ci mbër yi dagg at wala Franc xale bi ñu koy wax loolu at réel la?
Yow ñoo dëkk sax. Yow bu ma dee mag wala xale, xam nga ci dara. Te loolu yëpp sax pour man amu ci solo, ay mag nga, ay xale nga, yooyu noonu. Sport sport la rek. Boo demee fi nga xam ne foofu nga war a xam ne yow war nga fi bàyyi, yow mag mag gaa ngi feeñ, kenn du la ko wax wallaay.
Waaw Franc, ñu bëggoon xam tey ci info réew mi ñaata combat nga am?
Man def naa sept combats, sept victoire.
Macha Allah. Waaw, ñu ne Franc bi mu ñëwee ci Moussa Dioum parcelle mbooloo, ñu ne Franc du xeex, day yooru. Ñu gis sa combat bu mujj yow ak Mbaye Tine, nga taxaw corps à corps. Ñi daan wax da nga yooru, jour boobu da nga ñëw pour wan leen ni combat bi examen la, wala dem leen woon ni mën naa xeex ba tax nga dëggal sa bopp?
Non, xam nga gars yi moom, làmb moom yaa ma gën a xam quoi, parce que làmb.
Gënuma laa xam de.
Waaw, léegi dama lay expliquer rek. Maanaam làmb saay boo ñëwee def loo xam ne moom la supporter yi gën a bëgg, xam nga, gars yi naan day yow rek wala day def nii. Mais léegi comme boo nee Moussa Dioum, Moussa Dioum kenn daa ko xeex ci làmb ji.
Kenn dàq ko woon.
Ba léegi may wax ak yow.
Gëj naa xeex.
Waaw, gëj naa am combat. Waaw, moo tax di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may combat. Comprendre nga, man ci ba may nekk booy ba léegi ci keppaar Moussa Dioum laa yoroo. Man su ma mënul xeex ñu laaj ma ko.
Ndax la?
Ndax Moussa Dioum.
Ndax Moussa Dioum rek Franc dafa war a mën a xeex?
Daf ma doon ba may gën a nekk booy saa xamtuma bu may dugg ci làmb ji may nekk booy, ñoom dañ doon boxe soo pare ñu taxaw, buñ boxe soo pare ñun ñu jël gants yi dóorante ba ñuy xale.
Mais mosoo am entraîneur boxe bu la jàngal xeex? Parce que mbëri nee nañ léegi dañuy jàng xeex.
Ah, ñun moom bu ñu amee suñu ku mel ni Moussa Dioum ak suñu grand ku mel ni Bolle ak Laxaat tamit, xam nga, suñu coach yooyu dañuy sant Yàlla quoi. Ñoom kenn mënu leen ci wàllu boxe. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ok, waaw Franc bi mu jógee ci Mbaye Tine ba léegi kenn gisu ko. Ñu ngi dox say combat, parce que am na combat bu ma for ci weewu bay ñu ne ci yow la yàqoo.
Non, ban combat la noonu?
Waaw, nee nañ dañoo dugg Lamsaar utal la fa adversaire, ñëw seen kër ku ñuy wax Odo, sa frère la nekk. Avance boobu ñemewul nga dugg ci kër gi nga delloo ko.
Ban avance la noonu laa bëgg a xam quoi, mu leer.
Non mais Lamsaar la, su ma nee Lamsaar xam nga ki ñu la fa doon doxal Franc, wala da nga ragal a tudd tur bi ci ragal bi?
Waxal, tuddal tur bi rek, comme yaa ne Lamsaar kay da ngay wax tur bi rek.
Super Étoile.
Waaw, combat boobu rek kooku moom wax dëgg Yàlla comme gëjoon na bëree, xam nga, te man maa ngi Yàlla macha Allah maa ngi nekk ci yoon bi, xam nga, di bëre grand place tam di ma waxtaanee. Saa bu ñu tegee seen ataaya dañ may waxtaanee, te moom kenn waxtaanee wu ko. Promoteur bi dem seeti ko, xam nga. Ba man sax mujj naa génnee wa sama xaalis sax pour tegal ko pour ñu bëre.
Xam nga loolu ci wóolu sa bopp la wala jekku mbër mi?
Non, du wóolu sa bopp, parce que Moom fu mu toll noonu, bëgguma mu ñëw rek tëb tëb génn làmb ji te du yóbbaale dara. Buy dem, bëgg naa woo xam ne da koy yóbbaale. Super Étoile dañoo war a bëre man ak moom. Man maa ngi sama yoon, maa ngi ci lancé bu baax, comprendre nga? Mais Super Étoile kañ la gëj a bëre? Non, astafurlah, daaw bëri na, daan na ngeer. Mais bu ko demee promoteur, bu ko demee seeti ba pare, mu jox ko accord am, mu tourné waat ñëw naan ay bëriwuma kii, samay mbokk yi neen bu ma jël lii ak lii. Man xamatuma làmb ji lan la quoi, qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, mais tey man su ma doon tànn, man Galaye Talibé Bamba, dama naan yow ak Gris 2, ndax ñeme nga ko?
Pourquoi pas?
Franc, Gris 2 gis nga ni mu def Pakala, day duma ba tax kenn avance am lamb ci réew mi.
Ah, Gris 2 am na ñoo xam ne damay bëre ak ñoom, ñoo ko gën a di sopp te daa ko bëri, ëpp koo xam-xam, damay bëre ak ñoom.
Mais est-ce que du ci xeex bi lañ sóor?
Xeexu lan? Sa waay, ma ne dóor dëkk la, dëkk la faye ko tas.
Mais foo teg loolu?
Ah, no dóor nga xool.
Gris 2, Franc ñeme na la de.
Moom dañoo war a bëree Gris 2 moom su jëm boppam, parce que xale la, may xale, dañoo war a bëri te gënuma palmarès.
Foo ko teg?
Ah, xoolal sama palmarès ak palmarès moom nga xool.
Léegi bu ñu jógee ci Gris 2, kañ nga ñemee laaj? Parce que Super Étoile nee nañu delloo na avance bi. Gris 2 ragaloo ko, mais kan la sa xel di njort yow en tant que Franc?
Moom su bëggee na ñëw de, Gris 2 su paree pour bëre man.
Kooku man maa ko choisir wax ko.
Waaw, Gris 2 baax na.
Yow Franc, après Gris 2 ñi fi nekk bari nañu.
Gris 2 baax na.
Ñeme nga nees?
Waaw, waaye man ñooñu laa war a bëreel.
Ñooñu ñan?
Kunkal yi laa war a bëreel, ay ñoom nees, ñoom Gris 2, gars yi consort googu, ñooñu laa war a bëreel. Xam nga, ñun mbër yi ñoo war a mën a defar làmb, mais koo mbër boo dem seeti ngeen yéen ñaar ngeen war a bëre. Tey jii da ngay gis mbër boo xam ne deful dara, nga dem seeti ko, mu ne kii laa soxla, Eumeu Sène wala Bombardier, te kooku moo xam nga ni fii ba suba mook Eumeu Sène du ñu bëre, wala fii ba suba mook Bombardier du ñu bëre, mais lan la?
Mais Franc, li ngay wax ni dafa mel ni gaaruwaale, parce que Ama Baldé moo fi laaj Bombardier.
Non, du ay gaaruwaale. Man aw ma mbër bu may gaaruwaale. Man li may am maa koy may suma bopp, comprendre nga? Aw ma fenn sens interdit et puis fu ma neex laay dugg génn, comprendre nga? Mbër yi laax, ñun mbër yi suñu biir. Par exemple gàllaay, maag yow mënuñu combat, adduna bi yëpp di ko coow, ñëpp di ko coow, gars yi seet si la, nga ne Bombardier nga soxla. Loolu lan la? Foo ko teg, gàllaay?
Waaw, du yoon de.
Kay, jeex na loolu.
Xam naa ne ku ma seet si woon ak yow, ma jël avance bi, bisu làmb ja xanaa damay ñëw ba foofu rek combine ak yow.
Waaw, mais gars yi ñoo ko wax, amateurs yi ñoom ñoo wax, xool ni lii combat la, xam nga dañoo war a bëre mu neex.
Waaw, mais dama gis nga wax Gris 2, ñu am koo xamante ne foo leen daje ci mbapat mu xañ lay million ak nag, te mu ngi ci arène bi, Rëg-rëg, lu tax boole woo ko ci sa affaire?
Moom Reug Reug, Gris 2, Nees, ñun ñëpp ay génération lañu. Échange ko, yaa ngi may dégg? Reug Reug yàgg yàgg, incha Allah, Yàlla bu ñu fi Yàlla bàyyee, yow yaa ngi fi, man maa ngi fi, dinañ bëre. Échange mooy dégg.
Mais Reug Reug nee na mbapat yi jëlee na la ci sept fois yoo xam moo la teree nar.
Non, moom kii la waxoon 20, 20 la waxoon, 20. Te keroog dégg naa ko sax mu ne xaw ma 15, xaw ma 13, mais 20 laa ko déggoon mu wax. Xam naa bu subaa boo ko dékkee micro dina ne 30.
Mais boo teg loolu.
Mbapat la ñuy bëre, xam nga. Di ko ñaanal, champion la, mu ngi ci raay bi, xam nga. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm daal.
Waaw, mais Franc, bu ñu demee tey seeti ku mel ni Zambalan bu écurie Dégol, ndax ñeme ngaa bëre ak moom, parce que miin nga ko ci simple?
Waaw, Zambala champion la, xam nga, ñun ñëpp tamit ay génération lañu. Li ma la wax ci Reug Reug rek laa lay waxat ci Zambala, ñëpp ay benn génération lañu, xam nga. Ku ñu ci làmb boole dañuy bëre. Waaye mais Zambala bu baax, di ko nuyu tamit, moom champion la, xam nga, di ko nuyu ak coach bi bu baax a baax, Seex.
Mais Franc, est-ce que topp simple yi ba nit ñi ragal la dina tax sa palmarès ci arène avec frappe bi bari?
Non, man simple bi ñëw ma ci pour dëkk ci, dama si ñëw pour yokk sama xam-xam. Man mënooguma dara te xaw ma dara quoi. Dama ñëw Non, dama ñëw pour yokk suma xam-xam, xam nga.
Mënagoo dara nii nii.
Am na bëre bu ne simple bi, ay bëre yu sew yooyu dama ko desee mën. Waaw, moom laay jàng si quoi.
Mais ñu ne Franc, boo dugg see fu mel ni Joal, gars yëpp dañuy découragé, parce que naan waa ji jël yëf yi ñëw na. Loolu lan la? Wóolu sa gàllaaj ba tax nga ñeme dugg ci àll bi, wala wóolu sa dooleel?
Ay wóolu sax. Man pour man, mbër nga ne mbër nga, ngay entraîné matin soir te bëre woo, loolu pour man pertement la. Tey da ngay gis ay mbër yoo xam ne fii saison lumb du ñu bëre, duñ tax ngeem nga ne mbër nga. Te man ma gis si ay mbapat, ah, may dem bëre ji, jàq sama wërsëg, lu ma Yàlla may ma jël, waaw.
Kon daal foofu nga ko teg quoi.
Ah, foofu laa ko teg de.
Ok, Mais ni saison bi tijjee nii nii décembre combat yi commencé, Franc déggagul combat. Loolu du ko jaaxal wala du ko tiital?
Non, tiital moo, parce que daaw boo xoolee juin laa bëri, juin bi ñu passé, le 23 juin laa bëri.
Yaa ngi Mbaye Tine.
Waaw, maa Mbaye Tine.
Mais combat bi dafa yàggoon.
Dafa?
Dafa yàggoon.
Non, dañ ko njëkkoon jàpp le premier mai, après ñu dem ba si biir ay ndog-ndog am ci, après promoteur bi ak parrain bi daal, mais après alhamdulilah.
Waaw, mais est-ce que ay combat yu sori arrangé na mbër?
Waaw, am na ñoo xam ne arrangé wu leen, am na ñoo xam ne arrangé na leen. Bu dee mbër bu ndaw arrangé wu ko, bu dee mbër bu mag arrangé na ko, mbër boo xam ne day fay ko millions yu bari yooyu noonu arrangé na ko, parce que moom dina ci mën a préparer bu baax a baax. Mais bu fekkee yenn mbër yi la, arrangé wu leen waaw.
Yenn mbër yi mel ni yow wala yow grand combat wala.
Man su ma jëm bopp, man bëgguma combat bu sori.
Parce que da nga pare sa bopp wala.
Waaw, foo mu fekk toujours damay entraîner. Comprendre nga, su ma damay compétir daal, compétition bi daf may dimbali, xam nga, daf ma ciy gën a mooy loolu daal.
Ok, waaw Franc, il faut que ma ñëwaat ci sa digganteeg Modou Lo, parce que gis nañu ay combat am léegi. Ah, dëgg la, Rock Énergie Parcelle ni ngeen dajaloowee, ñii ne dafa yéex, ñii ne lii warta am, te tey ñu ne war ngeen mën a yokk doole yéen seen biir. Sa digganteeg Modou Lo par benn benn, après ñëw Papa Sow wala Yékini Junior, loolu ban yëg-yëg nga ci am? Wala moom moo la woo nga ñëw, wala yaa toog yëg ni jot na nga dem?
Waaw, Modou grand bu baax la, di ko ñaanal combat bii mu jëm moo Balla Gaye, Yàlla na ko suñu borom may ndam. Sama grand la, sama xarit la. Boo ñu gisee sax da ngay fa ne ay morom lañu, xam nga, comme mbaaxaayam moo ko yóbbee lépp, moom borom baax la.
Non, dama bëgg a xam seen premier daje ci entraînement, moom moo la woo wala yaa toog xool ni lii yàllu na ma dem, wala moom moo la woo?
Waaw, moom moo woo, moom moo woo. Et puis tamit benn magam bi taxoon fi tamit, Ibu, grand Ibu, woo ñu man ak Goro Sock, mu woo ñu combat contre Gris, deuxième combat bi la ñu woo, xam nga. Mais même bu ñu woowuloon sax dañuy dem, parce que fu mu toll nii bu ñu waxantee dëgg rek, Modou moo jege pour bëre roi des arènes. Ñun dañoo war a jël suñu doole ak lépp lu ñu mënti am jox ko.
Kon Modou daal yéen instant da ngeen koy gunge pour mu nekk roi des arènes. Kon combat bi mu jëm nii, yaa ko tudd léegi, da ngeen jàpp ni jaar jàll la war a doon.
Incha Allah da koy may war nomb ba pare soo koo daan.
Da koy nee na dafa conseillé Modou Lo mu may Balla Gaye wër ndomba door koy daan. Yéen a ko dégg nag ci info bi, waaye ku dëgër fit nga.
Non.
Balla nee na da koy duma, nga ne may wër ndomba.
Balla Gaye lu ñu la wax rek mbuusu ndox la fu mu toll nii, mënatul avant muy baaxaat. Damay ragal ay kii mujj ci de, ay ambulance yooyu noonu mujj ci, xam nga.
Déet waay.
Ñu koy yóbbu hôpital di ko kiyal ay prévision. Fu mu toll nii balaa muy ñëwaat dina métti de.
Waaw, baax na.
Ñu dem rek.
Ñu dem sa digganteeg Papa Sow.
Waaw, kooku tamit aussi muy grand bu baax. Man père sax laa koy wooyee quoi.
Parce que magal na léegi.
Non, du magal.
Non, boo nee grand Modou wax Papa Sow père.
Papa Sow moo mag Modou.
Waaw.
Comprendre nga?
Dégg naa ko.
Waaw, moo ko mag, amul dégg naa ko, moo ko mag. Papa Sow sama père la, man père laa koy wooyee. Jabaram maam Fatou Sow, maa ngi koy nuyu bu baax, sama yaay, moom sama yaay la, xam nga, di ko nuyu bu baax. Kooku moom ñooñu moom mooy loolu daal, waaw.
Léegi 100% parcelle bi, Moussa Dioum mus naa ko jël, mu ne da koy woote en tant que xale. Ñu gis dëgg la Moussa woote na ko, mais pour mu fës mu jóge ci Franc, ñu gis Franc Gora Sock mu daw dem ci Modou Lo, ñu naan Franc Franc, xam nga tey muy yokk, ñu gis koroog Ramdaan woote, yow ak ñoom Garga 2 Moussa, yéen ñëpp ngeen ànd. Yéen boobu lan la def ci yow Franc?
Waaw, loolu dañuy sant Yàlla rek, xam nga, parce que ñun ay xale lañu, ñun ñoo boo xoolee ñun ñoo mujjee ñëw, xam nga, ba ñu ñëwee nag affaire bi rafet na trop. Ba léegi may wax ak yow dafa nice. Instant bi jàpp nañu ko sax ay amul 100%, 100% mun na jeex, xam nga, bala làmb mun na jeex 100% jeex. Famille la, famille la fu mu toll nii. Ñu nekk di sottalante ay xalaat, yéente jàmm, xam nga, ba lépp loo xam ne suñu borom may nañu ko rek ñu jël daal, waaw.
Léegi Franc lan moo ne ci xelam nii ak nan la war a doxee ak lu muy wax waa parcelle ci info Rewmi?
Waaw, di gërëm ñëpp et puis di sant ñëpp, mais tamit damay wax Matar Ba, le ministre des sports. Ñun dañoo dem Niger ñëw gisuñu ko, ñun dañoo dem jël drapeau chef de l'État gisuñu ko, xam nga, war nañ ko gis ñun équipe bi, parce que maa nekkoon capitaine bi, war nañ ko gis, xam nga, ñu ngi koy tàllal loxo boobu daal, mobile ñu ay buntam. Waaw, ñun war nañ ko gis, président sax war nañ ko gis, parce que dañoo dem ba Niger jël fa raaya, xam nga, comme boog war nañ nañu dañu kii quoi, nañu gëstu, parce que ñun Fi lañ bokk ci réew mi, ay citoyen lañ ñëpp, xam nga mooy loolu daal waaw.
Waaw, sa Franc, li nga wax rafet na trop. Président wala ministre des sports war na leen, parce que ki dem sigil réewam war nañ ko mën a wuyu. Mais tey jii bu ñu xoolee am benn affaire bu dal mbër yi, ñu toog xaar ba jabaru président def ci aide, loolu du sàggante mbër yi, Sa Kajoor?
Waaw, loolu li nga wax nii dëgg la, parce que ñun mbër yi suñu biir, comme xam nga mbër yi am nañ groupe asa benn asafra, am nañ benn association yooyu noonu, mais association bi doxul lu mu war a doxee. Comprendre nga, war nañu mën a informer mbër yëpp, mbër bu ci ne ñu jiite affaire bi ci jëm boppam, ku ci ne boo doxee sa jéego nga dem gis mbër bi ne ko diw diw def na nii, xam nga def nii, ñu toog jàpp benn bés boo xam ne dañ koy réunion. Bu ñu réunion ñu fal bureau, bu ñu falee bureau yooyu noonu, après ku nekk loo sa xalaat nga wax ko ci loo xam ne lu ñu jëmee daf ñuy jëmale kanam. Comme par exemple sa kii cas de Sa Kajoor. Sa Kajoor tey ji fu mu toll nii, xëy na ñoom kii Marème Faye Sall lu mu def sax war na ko def, nu mu ko jàppale noonu war na ko jàpp def. Mais ñun suñu propre moyen, mbër yi bu ñu dajaloon def affaire bi teg ko ci yoon, affaire bi sax du tollu fii xëy na amaana. Comprendre nga, war nañ ko mën a bu ñu amoon bureau boobu noonu yëpp, bu ñu ko amoon noonu, xam nga war nañ ko mën a yaa ma gën a xam daal, jàppale ko bu baax a baax, nga xam ne bu ëllëgee ku ci feebar rek ñun ñooy jàppale suñu biir. Mooy li ma la wax rek, mbooloo mooy doole, te ñun ay mbër lañu, xam nga, te fu mu toll nii yaakaaruñu dara su dul lu làmb. Comme boog on sait jamais daal, làmb ñii dañuy lekk, ñi duñu lekk. Mu ngi mel ni tey nga dem mbapat rek, 46 pet 46 mbër bindu, léeg-léeg ñaari mbër ñooy lekk. Comprendre nga, loolu rek bu ñu si xoolee war nañu yee ñu gën a waxtaan suñu biir, xam nga, jàppalante, yeneen te jàmm. Làmb day jeex après da ngay nekk ci leneen waaw.
Ok Franc, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di la bëggee tamit gàllaay, xam nga ñu ngi seetaan sa émission bi, sa affaire bi nice na trop. Waaw, mais foog ma am ñoo xam ne foog ma nuyu leen tamit, xam nga rek mbër yaa ma gën a xam yow. Te mooy nuyu waa Parcelles 1 ba 26, suma waaye unité 7 koñ bi fi may yeewoo, xam nga waa gàlle mo Timéra, xam nga maa leen nuyu bu baax. Moom Timéra sama xarit la, sama nit la, day def birthday le 1er octobre. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla mu koy feete ay at yu bari. Ku ci mel ni waa salle bi ñoom guy ñàmbur, xam nga sama waa koñ, waa unité 7, waa koñu Njaago, xam nga di leen bëggee bu baax, di leen sant. Su mel ni sama grand Mor Diouf, ay ñoom Laurent, grand Pape Seydi ak sama papa Baba Seydi, grand Mossogi Sila, grand Amadou Ba, ministre des finances, xam nga moom day jàpp ci affaire yi, ñoo dëkk maak moom unité 7. Xam nga yow mbër lii la am, xam nga wala sax ak sama boy yi xam nga ñoo xam ne ñoo nekk fii unité 12, unité 9, sama gars yi, xam nga gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm Parcelle 1 26. Jaajëf tee galaay.
Waaw mbokk yi, li rek la leen Galaye Talibé Bamba andiloon, di leen demal ci seeni champion. Bi passé demoon nañu ba Thiès, ñu dellusiwaat Dakar, donte nee nañu làmb fii la dëkk, dañuy seet xale bu nekk ñu indil ko. Dégg nañu Franc li mu waxtaan, ñu ànd ak équipe bu Infos Rewmi di leen seetal mbër yi. Nañ ci xool xel xalaat, waaye nañ bàyyi xel Sa Kajoor ku bokk ci ñun la. Nan préparé waat suñu bopp balaa mu ñuy dalaat ci keneen ñu ñuy dimbali, ndax dana làmb famille la. Galaye Talibé Bamba du xaddi di wax ci kaawu Sa Kajoor. Maa ngi ak numéro papaam, am naa ci lu ma leer, waaye dañ ne ay dóor da cee bari, du ma fësal sam bopp, ndax su may jàppale Sa Kajoor dama koy def ci sama bopp, moo tax duñ dox. Waaye papaam xam na, man xam naa, am na ñu ci xam ci seen famille, xam naa loolu laay doxee. Du ma def nag lu dul jaajëfal Cheikh Abdou Karim Mbacke, sama sëriñ, mooy sama bunt ci kër Sëriñ Touba, di waaj màggalu Touba gi, di gërëm bépp mbër, di leen sant, di leen gërëm, di jaajëfal Franc ma toogaloon, di wax maam Kéwe Faye ca Belgique, sama jigéen Alaaji Njaay, ni mu la téye rafet na, yaayu Sëriñ Mor, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Teewlu sa làmb ci beneen champion, beneen façon ak keneen ak keneen. Cheikh Diop, béggee nañ la.